أبواب جنات نعيم فتحت للسائمين والجميع انفتحت. أبواب جنات نعيم فتحت للسائمين والجميع انفتحت. لكم لدى الفتور واللقاء يا قوم فرحتان باتقاء. ستعلمون أن ربكم كريم وأن عنده أجورا لا تريم. شكرتم الله على سهر الصيام ستدخلون جنة دون إياب.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi faral di topp Alxadimiya TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare ci fan yu mujj yu tedd yi ñu toll, muy al ashru al awaaxir min Ramadan. Di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu kàttanal ñu ba ñu mën a àggale weer wi, te lépp loo xam ne jaamu nañ ko ci mu nangul ñu ko, te mbas mi nga xam ne moo law ci àdduna bi yëpp, Yàlla na Yàlla musal ñu ci. Su ko defee, lii ab nafar la bu jëm ci ñaari tomb yi. Tomb bu njëkk bi mooy ndax muurum koor mënees na koo génnee ci xaalis. Tomb ñaareel bi mooy jamono yi ñu toll di jamonoy mbas, nga xam ne war nañoo julli iidul fitre, mooy feetu korite, te am na ci jàkk yoo xam ne danañ julli, am na ci jàkk yoo xam ne duñu julli. Ab julli nag nan la war a doxalee korite gu mel noonu? Lan mooy li ko ci lislaam digal? Ci tomb bu njëkk bi mooy at tey génne muurum koor ci xiima, wala ñu maanaam ci ñu xayma ko, seet lam war a toll ci ñam, ñu joxe ko ci xaalis, ndax loolu dagan na wala daganut. La njëkk loolu, dañuy xam ne muurum koor farata la joo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko faratal ci xeet wi, te boroomam subhaanahu wa taala jox ko ci ndigal. Borom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ñu ci xadis boo xam ne nii Abdullah ibn Umar moo ko solo, mu ni: farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat alfitri min ramadan saan min tamrin aw saan min shacirin ala alabdi walxurri walzakari waluntha walsaghiri walkabiri min almuslimin, wa amara biha an tuadda qabla xuruji nnaasi ila alsolaa. Maanaam ci xadis bi ak gàttaayam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam résumé na ci mboolem atte yi nga xam ne ñoom ñoo aju ci muurum koor. Muy kon azago koo xam ne nii jaam bi bu wooree ba kooram mat, Yàlla digal na ko ci làmmiñu Rasulullah salaam mu joxe ko. Yonent bi leeral nu mu war a toll mooy azaka gi, ci liñ ko war a génnee, leeral ki ko war a génnee, leeral kiñ ko war a jox, leeral jamono biñ ko war a génnee. Mu njëkk a leeral li ñu war a génnee nu mu war a toll, mu ni saan mooy ñeenti ngëbi loxo, mooy ñeenti ngëbi mudd ci loxo bu digg doomu, comme loxo Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee ñi yor ay nattuwaay di ko natt ci kilo ak genn wàll ba 2 kilo wala 2 kilo yu topp tuuti, nga xam ne ko nañ naan la mooy ñi am nañu naan la 2 kilo yu manqué tuuti wala 2 kilo yu topp tuuti wala 2 kilo ak genn wàll, nga xam ne kon li wóor te wóor mooy 2 kilo ak genn wàll, ku ko joxe yow wóor na ni joxe nga muurum koor. Su ko defee, ci li lan lañ ko war a génne, xadis bi dafa wax ne saan min tamrin ak saan min sha'ir, ñeenti ngëbi loxo ci tàndarma wala ci raisin, maanaam li ñu war a dundee. Booba ca Madina ak Makka la notoon ci li ñu war a génnee la, wala boog li not ci lañuy dunde ci gox yooyu mooy tàndarma wala raisin wala lu mel ne ki dugub. Moo tax l'islam bi muy yoonal mburum koor mu yoonale ci loolu lañ ko war a génnee. Yéen bi saa wax ni ki ko war a génnee nag mooy jullit, muy ku mat mukallaf, muy ku matul mukallaf, muy jaam, muy góor, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, képp koo xam ne ni am nga kàttanu mën koo joxe rek, war na ko joxe. Mu leeral waxtu wiñ ko war a joxe, mu ni war nañ koo joxe laata ñuy génn dem ca jàkka ja di julli ji. Nga xam ne kon gannaaw buñ jullee ba noppi, ku génnee muurum koor ab sarax lay doon ci saraxe yi, waaye dootu tudd muurum koor. Ñu amal beneen xadis boo xam ne Abu Saïd al-Xudri radiallahu anhu moo ko nettali, mu ni: kunna nuxriju zakat al fitri is kaana fiina rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam saan min taam. Ñun de doon nañ génnee muurum koor ci jamono yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi dund ak ñun, te ñu ngi ko daan génnee saan min taam, ñeenti ngëbi loxo ci ñam. Kon kooku yaxal na ni ñoom muurum koor ñu ngi ko daan génnee ci ñam. Mu yaxal ni kon tamit Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen a digaloon nañ ko génnee ci ñam. Lii laaj bi mooy léeg-léegi jullit bi dana dund ci barab boo xam ne nii Mu génnee ko ci ñam du yomb. Léeg-léegi tamit mu gis koo xam ne jox ko ko ci ñamit amaana du ko arrangé, ndax su boobaa dana dagan ñu jox ko ko ci ñam wala du dagan ñu jox ko ci lu dul ñu jox ko ko ci ñam? Ndax dana dagan ñu jox ko ci xaalis wala boog ci ñam rek lañ ko ko mën a joxe? Kooku am na ay wuute ci diggante borom xam-xam yoo xam ne mën nañ koo tënk ci ñaari wuute, ñaari xalaat. Am na ci borom xam-xam yi ñu gis ni muurum koor moom ci ñam rek nga ko mën a génne, te ñoom ñi ci ëpp ñu ngi sukkandiku ci ñaari xadis yi ma la wax, te mooy xadis bi nga xam dafa yaxal ne ci ñam lañ ko war a génne, nga xam ne kon keneen ku ko génnee ci leneen lu bokkut ak ñam moom amuloo muurum koor. Nga xam ne kon ñoom zahirul xadis bi wala alfaazul xadis ci la ñuy sukkandiku, baat yi li mu yaxal ci kaw. Loolu nag boo xoolee mooy almashhur fi mazhabil maliki, mooy li gën a siiw ci ngiru imam Malik, loolu la ñuy ubbee ci ngir mi. Boo demee ci xanaabala yi ñu bari ci ñoom loolu la ñuy wax, boo demee ci Shafii yi ñu bari ci ñoom loolu la ñuy wax. Am na beneen wax nag, beneen wax bi mooy borom xam-xam yi wax ni mënees na koo génnee ci xaalis, mënees na koo génnee ci xaalis ngir ay yil la. Bokk na ci soob yooya, léeg-léegi nit ki jullit bi mën naa dunde ci barab boo xam ne ni génnee ko ci ñam du fa yomb. Am na ci pays Europe yoo xam ne nii gis ñam boo jënd ba koy joxe sax mën na la jafe, wala boo ko jëndoon ñam koo koy jox mën na la jafe. Léeg-léegi tamit ñu gis jullit boo xam ne jox ko ko ci xaalis wala jox ko ko ci xayma ci leneen loo xam ne moo koy gën a mën a jariñ, nga jox ko ko ci ñam. Ndax bis boo xam ne nit ñi ndawal la ñuy soxla woo war a togg ay xéewal yu baax, boo yëkkatee ceeb wala dugub jox ko jullit bi, amaana da koy wëlbati dem jaayi ko ci beneen njëg loo xam ne mooy gën a yomb sax njëg lañ ko doon jaayee, te loolu njariñam nekku ci. Kon su boobaa boroom xam-xam yooyu wax ni kon ngir xool xikma ak yi ak maqsad bi nga xam ne moom la moo tax sharia yoonal azaka gi. Lan moo tax sharia yoonal azaka mburum koor? Mooy am na ci benn xadis boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam waxoon agnuhum an suali fi hada al yawm, mooy na ngeen leen jox alal ji ngir lan bisu iid bi duñ am yitte dem di laaji keneen. Te ñu seetlu ni li gën a mën a dimbali nit ki ba du dem di laaji mooy bu nga jox ko ko ci xaalis. Soo ko joxee ci xaalis moom mooy seet la mu bëgg a dunde ci bis bi, mooy seet yan xeetu ndawal ba xam ganaar la bëgg a togg wala ba xam xar la bëgg a rey wala ab ci ab tong-tong nag la war a bokk ba korite. Kon nga jox ko ko ci xaalis daal ci nga koy gën a may liberté mu mën a dem seet li nga xam ne moom moo gën a jàppale ci moom mu jënd ko. Wax ju mujj ji nag am na ci boroom xam-xam yi maalikee ñi ko wax, doonte bokkul ci wax yi gën a siiw. Boo xoolee al muhaqiquuna min al mutaaxirina al maalikee, ñu mujj ci maalikee ñu ci gën a bari it loolu wax jooju no moom la ñu jël. Boo seetee tamit dëkk yi nga xam ne ngir imam Malik moo fa not, wax ji mujj na moom mooy wax ji nga xam ne moo not ci dëkk ba. Fu mel ne ki Maroc bi boo fa demee da nga fa fekk ne ñu walay wax ni muurum koor wares na koo mën a génnee ci xaalis, rawatina su fekkente ni nga xam ne xaala mooy melakaan kiñ koy jox xaalis la gën a soxla woo. Moo tax boo demee ci pays Europe yu bari ñu ngi koy tënk ci 5 dirham ba 4 dirham. Boo demee ci pays Maghrib yi ñu ngi koy tënk ci 13 dirham wala lu ko jege. Su ko defee bu fekkee dañoo wax ne mën nañ koo génne ci xaalis, somme bi nan la war a toll? Somme bi nan la war a toll day delluwaat rek ci li ñu waxoon. Bu fekkee dañ koy génne ci ñam ba nu mu war a toll, ba xam 2 kilo la wala 3 kilo la. Bu fekkee dañoo wax ne 2 kilo la, ci misaal 2 kilo ceeb lañ daan génnee muurum koor, kon da ngay seet 2 kilo ceeb lan lay jar ci xaalis, ngay jël somme boobu nga jox ko muurum koor bopp bu ne loolu nga koy joxal. Bu ñu xoolee benn kilo ceeb ci ceeb bi nga xam ne bi gën a digg doomu bi ñu ngi koy jaayee 300 francs, kon 2 kilo yi mën nga koo jël ba 600 francs. Donte ñun nga xam dañuy yaakaar ne sax teg 2 kilo yi mu teg tuuti mooy gën ba 2 kilo génn wàll, su ko defee mu nekk 2 kilos et demi, kooku xaalisam mooy 800 francs wala 750. Boo ko amee di nga mën a am njëgu 2 kilo yi ceeb. Su ko defee kon nit mën nañoo dàq ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daanu ko génnee ci xaalis, kon kenn amul droit di ko génnee ci xaalis, ndax mburum koor mi mbirum jaamu la, kenn xoolu ci illa bi nga xam ne moom ngeen waxoon ngir lan nit ñi ñu seet li leen arrangé ñu jox leen ko, déedéet, waaye jaamu la boo xam ne Yàlla moo ko digle, nii la ko diglee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko sunnaal, nii la ko sunnaale, kenn amul droit moyen ko nii. Liñ leen di wax mooy ñun Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim ñu wax mooy sa'an min ta'am, mooy ñam. Te ñun seetlu nañ ni ñam boobu la notoon ci jamono Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak ci dëkk yooyu mooy tàndarma wala raisin. Te ñun suñ dëkk yi ceeb lañ koy génne, te ñëpp xam na ne ceeb bokkut ak li nga xam ne moom la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak ay saxaabam daan génne. Kon ndeke mënees na koo génnee ci leneen lu bokkut ak ci lu bokkut ak ñam, ndax su fekkoonte ne nii lay sallallahu alayhi wasallam daan génnee dong lañ ko mën a génnee, kon kenn wurta mën a génn dugub ak tàndarma, ndax mooy la fa amoon. Mais ceeb bi nga xam ne ñun waa Sénégal ak dëkk yi Afrique fii nii moom la ñuy génne, nekkul loo xam ne sallallahu alayhi wasallam moom la daan génnee. Bal dañoo xool li nga xam ne mooy li gën a not ci suñu dëkk yi, te mooy ceeb, ñu daal koy génne. Moom la fuqahaa di wax ni dañ koy génne min gaalibi quuti ahlil baladi, mooy dañuy seet la gën a not ci dundu waa réew moom.
La gën a not ci dundu waa réew moom, loolu rëy fiq yi la, gis-gisu fiq la, taxrij fiq yi la boo xam ne fuqaha yi ñoom ñoo ko génnee ci waxu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon wax ne xaalis mënees na koo génnee mburum koor tamit ab dégg-dégg la boo xam ne dégg-dégg bu am doole la, bu dëgër la. Te it nekkul ni borom xam-xam yu mujj yi ñoo ko njëkk a wax, waaye maalike yu njëkk yi am na ñu koy waxoon, saxaaba yi sax am na ñoo xam ne solo nañ ko ci ñoom, taabi'uun yi am na ñoo xam ne solo nañ ko ci ñoom. Boo delloo ci mazhabul xanafi te it da nga fekk mooy xalaat bi nga xam ne mooy al mufta bihi, moom la ñuy ubbee ci ngir imam Abu Xanifa. Kon xalaat la boo xam ne xalaat bu dëgër la. Mu des rek mooy xam nañ ni mburum koor farata la bu ñu war a joxe, ñi ñu ko war a jox Yàlla moo ko tuddal boppam ci alquranul karim, mooy juróom-ñett ñooñu nga xam ne ñoom la ñu war a jox azaka. Ñu seet ko ko gën a yitte woon ñu jox ko ko. Su fekkee dañoo wax ne mën nañ koo génnee ci xaalis, nit ki mën naa xool ni compte bi mu yore, muy compte bi muy denc xaalisam, xaalis jege na ko, kon mën na koo jël envoyé ko kenn koo xam ne moo ko gën a sori. Déedéet, bëgguñu loolu. Dañoo bëgg mburum koor nga jox ko ki nga xam ne moo dëkk ba nga nekk, ñëpp nekk te yittewoo ko fa, ñu joxe leen ko foofu. Bu fekkente ne am na ñu ko gën a yittewoo nekk ci beneen barab nag, mënees na koo tuxal yóbbu ci barab boobu, barab boobee nga xam ne foofu ñëpp gën a yittewoo fa la ñu nekk. Ba tey nit ki masala ngi nii, mooy muurum koor nit ki mën nañ la cee wuutu, yow la war, yaa ko war a génneel sa bopp, waaye léeg-léegi xëy na fi nga nekk doo ko mën a génnee. Soo waaye it mën nga koo tawkiil keneen, bu wékk ko keneen koo xam ne moom moo la koy génneel, loolu dara nekku ci. Kon loolu mooy lu aju ci tomb bi nga xam ne nii mooy ndax muurum koor mënees na koo génnee ci xaalis wala mënees koo xaalis génnee ci lu dul ñam. Ñu wax ni foofu am na ñaari wuute. Am na borom xam-xam yu gis ni kenn mënu ko génnee ci xaalis, ci ñam rek lañ ko mën a génnee. Am na borom xam-xam yu gis ne mënees na koo génnee ci xaalis. Ah kay, loolu wax ju wér la, te it wax ju dëgër la joo xam ne nii borom xam-xam yu bari, rawatina ci ñu mujj ñi, wéyal nañ ko. Boo xoolee majalis ilmiya it, mooy association wala conseil supérieur yi nga xam ñoom ñooy gëstu wàllu ifta ak di ubbi nit ñi ci wàllu diine, ñu ci bari it xalaat boobu moom la ñu yaxal, moom la ñu wéyal, te mooy muurum koor mënees na koo génnee ci xaalis. Loolu mooy tomb bu njëkk bi. Tomb bu ñaareel bi mooy jullib iid. Jullib iid sunna la soo xam ne nii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko sunnaal, fa mu nekk loo xam ne sunna mu akkada la, képp koo xam ne mën nga ko war ngaa julli ji, muy gone, muy mag, muy jigéen, muy góor, muy gor, muy ab jaam. Ñëpp xam nañ ni ñu ngi ci jamono joo xam ne nii réew mi am na ci jumaa yoo xam ne dinañu ubbi, dinañ mën a julli, am na ci jumaa yoo xam ne duñu ubbi, duñu mën a julli. Masala bi nag nekkul ci ndax war nañu ubbi jumaa yi ngir julli iid wala ni waruñ koo mën a julli ubbi ngir julli iid. Masala bi mi ngi ci yow jullit bi, da ngaa nekk ci dëkk boo xam dañu ubbi jumaa, lan mooy sa àtte, ak ki nga xam dafa nekk ci dëkk boo xam duñu ubbi jumaa, lan mooy àtteem. Ki nga xam dafa nekk ci dëkk boo xam danañ ubbi jumaa dañu war a julli iid, moom liy sunna ci moom, su fekkente ne ni wóor na ko ni foofa ñoŋ na, mooy lay sunna ci moom mu dem ca jumaa ji ànd ak respecté mesures yi barrières yi nga xam ne moom la ñu fa teg. Kon su fekkee demul tamit kenn du ko kenn su fekkee demul ngir ni moom dafa wóoluwul mesures yi ndax danañ ko respecté wala duñ ko respecté, kooku loolu moom la concerné, waaye daal en tout cas moom mën naa dem. Amma ki nga xam dafay dëkk, dafa dëkkee ci gox boo xam ne ni jumaa ja ubbi wuñ ko, bari na ci Sénégal barab yoo xam ne ubbi wuñ jumaa ya, nit ku mel noonu foofu nu mu war a def? Kooku lislaam may na ko mu toog ca këram jullee fa iid. Loolu mën naa nekk, mën naa jullee iid ci biir këram. Ni muy jullee iid ci biir këram mooy day julli ñaari rakka, day julli ñaari rakka yoo xam ne nii day mel ne ñaari rakkay naafile, ñaari rakkay naafile yoo xam ne nii rakk bu njëkk bi dana ci kàbbar juróom-ñaari kàbbar, rakkab ñaareel bi mu kàbbar ci juróom-benni kàbbar, jàng ci fatiha ak saar, saar ya sopp nañ bu mënee nekk sabbih isma rabbikal a'la, beneen rakka mu jàng ci fatiha ak hal ataaka xadiisul gaashiya. Bëgg nañ tamit mu respecté sunna yi nga xam sunnaal nañ ko ci koor gi, te mooy kàbbar yaag sangu gaag lelle ay weewam ak yi ci des, yooyu yëpp bu ko mënee respecté daal yooyu mu kon daal liy wax ji mooy nit ki mën naa jullee iid ci biir këram, mooy te mooy comme ni muy jullee naafile, daf koy du am nodd, du am liqaam, du am xutba nag, ndax xutba imaam mooy ki ko jagoo, te moom du imaam boo xam ne ni mooy jiite ci jumaa ja. Kon nit ki mën na koo jiite boppam ci biir këram, mën na koo jiite njaboot tamit, mën naa dajale aw nit tamit ci biir këram jiite leen ko. Yàlla nañu Yàlla fal ak nangu te jéggal ñu, te lépp loo xam ne jub na ci mu nekk loo xam ne ci borom bi subhanahu wa taala la bàyyi ko, lépp loo xam ne dëng na ci jaam bu doyade bi rek la bàyyi ko. Wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
أبواب جنات نعيم فتحت للسائمين والجميع انفتحت. أبواب جنات نعيم فتحت للسائمين والجميع انفتحت.
اللقاء يا قوم فرحتان باتقاء ستعلمون أن ربكم كريم وأن عنده أجورا لا تريم. شكرتم الله على سهر الصيام